Mbokk yi, jërëjëf. Ñu am mbégte lool dellusiwaat ci suñu jotaay ECODEV gannaaw jamonoy bër bi nga xam ne campagne électorale beeg élection yi moo ñu ko imposé woon, ndax am na jotaay yoo xam ne moom la rajo bi yëkkati woon di gunge élection législative yi. Ngeen teewlu émission yi ñu leen doon defal yëpp ci géew bi, Makumba Bey ak rédaction bi, émission yi ñu doon amal yëpp ba tax ñu abale woon ajjuma bi, ndax loolu sax moo gënoon a yenu maanaa, wax dëgg fa Yàlla, ndax loolu rek a xewoon. Weer a ngi nii, loolu rek a xewoon. Yàlla defit réew mi génn na ci élection yi ci jàmm. Sénégal bari na bu ñuy dem ci élection léeg-léeg nit ñi tiit ci lu bare bari bari bari, waaye peuple bi defe naa wane na ak maturité am ak matam ci xam ni bésu wote bésu dund la rek, dafa war a jaar jàll. Ni muy jaaree jàll nag moo ñuy jàlle yi ci yeneen yoo xam ne tolluwaayu réew mi la, yitte doomu aadama yi la. Ku nekk am sa soxla nag, te ñu bañ a xeebal kenn soxlaam, ndax liy soxla tey waa hôpital Le Dantec ba tax ñu ne toxal bi day buy amit bëggoon nañu doxalee ko neneen, xëy na mooy yitte malade ya nga xam ne ñoom ñoo fay fajoo. Te xam ne xëy na am na malade boo xam ne tàmmee na hôpital Le Dantec tàmm boo xam ne boo ko bëggoon yóbbu Abass Ndao ne ko fa ngay faju jee sax, mu yaakaar ni da nga koo toxal, jéggi siraat la ci moom. Donc bañ a xeebal kenn soxlaam, ndax ku ne li yitteem te mu ci waslaax muy ngëneel ci moom, dara ëppalu ko doole. Kon ñuy bañ a xeeb soxla jàmbur yi. Ba tax bi ñu woote tey ci jotaay bi it soxla la, soxla la bu fi tolloon ci jamono boobaak léegi sax 2 at yi moom buur na, weesu na ko sax, ndax bu ñu nee marché Sandaga, xëy na ñiy gan ci Ndakaaru danañ ne waaw, ana marché Sandaga ba ñu doon wax, ndax 2 at a ngi nii bâtiment central bu marché Sandaga màbbal nañu ko, daaneel nañu ko. État bi waxoon ni da koy tabaxaat, joxoon ci ay délai commerçant yi ñu toxaloon leen ca champ de course. Lépp teg woon nag ci waxtaan yu tënkoon. Boobaak léegi nag ana lu fa am, ana nu ñu doxalee ak commerçant yi, ana lu ciy seen yéene? Looloo tax ñu woo fi waa Ànd Taxawu Sandaga. Voilà, seen président Jibi Jaxate jiite leen. Moustapha Diouf teewal leen fi, yor fi tey seen kàddu. Alaaji Moustapha, gannaaw ba ma la ziyaare ci julli tamxarit gi ñu génne, di leen ñaanal xéwal yu bari. Dalal la jàmm ci RFM, dalal jàmm.
Jërëjëf Ablaye Cissé, di la nuyu man itam, di am kontaante ci dalal bi nga ma dalal, doon di rêvé, doon rêvé aussi toogaay bi mu jataay bi ma am ak yow, parce que vraiment dama lay suivre, nga nekk nit ku am talent, nit ku bëgg sa réew aussi. Ma di la suivre ci côté yu bari, defe naa ne loolu mën naa la ko seere. Di balu Sénégalais yi aussi àq ci at mu bees mi ñu génn, Yàlla defal ñu ci teraanga ak xiwal ak sutura, parce que sëñ Cheikh Tidiane Sy daf daan wax ni sutura boroom kër bu ne moom la war di ñaan. Kon Yàlla nañu Yàlla defal sutura, defal nu réewam jàmm. Di ndokkeel Sénégalais yi aussi ci élection yi ñu génn ak niñ ko séentoo woon ak niñ ci tiitaange yi amoon, Yàlla def ci jàmm ba ñu génn ci jàmm ak salaam. Kon ñu ngi wax ne Sénégalais yi gàcce ngaalaama, kenn ku ci nekk dugg na xam li ko war, xam fi mu féet, mu def ko ci jàmm ak salaam. Kon loolu dañ leen ci encouragé, te xam ne àdduna noonu la rek. Lu ñëpp bokk, kenn ku ne buñ ci toogee pencoo ko, dañ ko war a pencoo, waruñu ko paajoo. Te buñ ko pencoo, kenn ku ne xam na ci sa wàll. Dañ ko war a def rek ci jàmm ak dal. Su ko defee Sénégal jëm kanam. Xam ne àdduna loo fi gis rek day am ñu koy tabax. Bu ñu demee ba fa nu war a yem, yem fa, ñi ci des continuer. Su ko jàllee aussi maa ngi nuyu télé bi, di leen suivre vraiment, gis di nuyu aussi rajo bi, di leen suivre suba ak ngoon. Di nuyu aussi sama xarit aussi Alaaji Assane Gueye, parce que mas nañ jaar ci ay émissions yu bare bari, ma di ko sant aussi, di ko gërëm, di gërëm ñu bari fi Barti Lamine Ngom ak ñoom ñëpp daal. Ku lim jum wala doo matal.
Jërëjëf.
Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm aussi, di kontaan, di nuyu aussi sama waa marché, di leen massaw ci coono bi nga xam ne moom lañu jànkoontool pendant durant, defe naa ne bu ma dañuy wax 2 at rek, mais defe naa ne 2013 la woon ba léegi. 2013 ak léegi, defe naa ba marché ba lakkee ba ñu nekk fii di lijjanti lu baree bari, ba Yàlla dogal président de la République jëloon ci ay matuwaayam. Defe naa ne boobaak léegi boo ko calculé war na mat 10 ans.
Xëy na dañuy jàpp date symbolique bi nga xamante ni nii toxal nañu leen ba jàpp ni bés boobu la ñu wëralee marché bi ne daaneel nañu ko, war nañoo jublu ci liggéey bi. Boobaak léegi ci lu ngeen ne?
Waaw, boobaak léegi ci tiitaange la ñu nekk ci coono bu metti aussi. Lu ci baree bari sax, defe naa ne boo toogee di ko expliquer, sa xol day tooy. Di masaw rek li ma ko waxee sànq sama waa marché, parce que sonn nañu coono boo xam ne nii aussi ci loo xam ne nii vraiment mën nañ ko defale beneen manière bu gën a jekk boobu, bu gën a baax boobu. Waaye defe naa àdduna lépp loo ci gis rek, bu ca politique duggee day yàqu.
Mais yéene bi demoon ngeen ba déggoo ci ne ok, nañu toxal marché bi, toxal boog commerçant yi, tabaxaat marché bi. Ngeen déggoo ci protocole bi, xëy na ci architecture bi, xëy na ci même modalité yi ngeen di dellu siwaatee. Loolu yëpp lu ñu tënkoon la ba déggoo ci.
Waaw, xam nga lu ñu tënkoon la ba déggoo ci, parce que mooy comme ni ma la wax sànq.
Wala sañ ta bañ la woon.
Sañ ta bañ la, effectivement, sañ ta bañ la woon. Parce que boo gisee tey ji dafa am loo xam ñu ngi ñu koy imposer. Loolu askan bi dafa leen war a leer. Muy benn projet boo xam ne Alioune Ndoye moo koy imposer fi mu nekk nii. Muy maire de la ville, Maire de Dakar Plateau.
Plateau.
Di ñu imposer projet boo xam ne boobu du projet bi président de la République santaane woon.
Du projet initial bi.
Du projet initial bi. Projet boobu dafa nekk projet boo xam ne nii, projet boo xam ne projet foqat ci laa ko mën a tudde ak jaay doole. Parce que ñun dafa am projet boo xam ne nii, comme ni ma la ko waxee, dañoo toog marché Sandaga lakk depuis 2013. Ñuy seet fu nu mën a jaar, parce que booba immeuble bâtiment central bi rek moo lakkoon. Ñun ñi nga xam ne ñoo yoroon 99 cantines yi nga xam ne moo entouré woon marché bi, amuñu woon benn jafe-jafe. Defe naa bi ñu ko tëjee ba bi ñu tëjee marché central bi, bâtiment central bi, ba marché bi di lakk, defe naa ne boobu sax seen 60 policiers mi ngi fa woon ak couvrir marché ba. Ba nga xam ne ñun ñu ngi continuer woon suñu activité. Mais marché day am loo xam ne symbole boo xam ne bu fa bu amassé commencé am problème rek, marché ba day nekk ci ay jafe-jafe. Ñun comme marché bi nekkoon na ci ay jafe-jafe, parce que nit ñi daan dugg si, ñoo daan dugg si ci marché central bi, nga xam ne dañuy ñëw ci fi ñuy jaay lekk ak yooyu, ñoon daan ñëw di jaar ci ñun di jënd. Marché baa ngi commencé am ay difficulté nag, ñuy seet possibilité mu ñu mën a def ba dimbali ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon ci biir marché bi, ñu defal leen ko, ñu recaser leen centre de course depuis 2013. Te boobu it aussi ñoom ñu ngi dund ay souffrance yu méttee métti, ñu xam ko. Am ci ñoo xam ne ti seen kër tas na, am ci ñoo xam ne tey génn nañu àdduna, am ci ñoo xam ne aussi dañoo am dépression, am ci ñoo xam ne dañoo mujj ñibbi fañ dëkk, toog nekk ci ay souffrance, seen doom ñu dàq leen école. Ñu ne léegi ñun nan la ñuy def ba lii ñu génn ci? Boobu marché Sandaga, autorité boo daw wuti mu ne non, man du ma wax ak yéen parce que xawma leen, parce que ñun ku amul kayit du ñu wax ak moom.
Organisé woo
C'est organisé wu leen woon booba, organisé wuñu, parce que ñun booba ay ñii ay immigré la ñuy tukki ba ñëw commencé installé wu. Fekkoon nañ fi marché jamono yooyu paay ay ñoom Alaaji Njaga Gay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak suñu yeneen mag ñi fi nekkoon booba, ñoom ñoo seeroon marché bi. Booba it aussi autorité fi nekkoon dañ doon waxtaan ak ñoom, di leen woo, di diisoo. Waaye léegi jamono bi dafa soppeeku ba nga xam ne léegi daanaka ni mu waroon a ni mu avancé ci technologie bi, xel yi dafa mel ni day xaw a wàññeeku tuuti. Nun contact yooyu mag ñi amoon ak mag ñu njëkk ñoom ñii nga xam ne ñoo fi ne amuñu ko ak ñun ñi nga xam ne ñoom ñun ñoo fi nekk seen comme ñoom bokk ak ñoom génération. Léegi bi ñu defee noonu, ñu wuti récépissé, am récépissé nag, commencé nag attaqué nag, taxawal Ànd Taxawu Sandaga. Bi ñu taxawalee Ànd Taxawu Sandaga nag, ci lañ commencé di daje ak autorités yi nga xam ne ñoo fi nekkoon jamono yi. Khalifa Sall moo fi nekkoon maire de la ville. Bi mu nekkee maire de la ville, ñuy daje ay daje, mais moom la mu lu doon proposé booba Sandaga jógeegu fa, mooy fii bu ma ko fi jëlee, ku amul doole dootoo ci bokk. Xam nga fekk ay nit foo xam ne seeni waajur fa exercé woon depuis presque 86 ans. Nga ne nga bëgg koo foqati ci ñoom ne fii ku amul doole, bu ma ko defaree ba pare, ku amul doole doo, bu fekkee dina nekkati marché, bu ko amul doole dootoo ci bokk. Kon kooku mi ngi doon jaay doole. Nu ne ko nag loolu dinañ ko seet, parce que nun aussi ñoo fi nekk, du ñu nangu aussi suñuy waajur ñëw ngénteenu fii, am fi loo xam ne dañ ko fi fekk, suñuy maam nekk fi, ngi nit ñëw bëgg ko nangoo noonu. Su fekkee Sénégal moo soxla de, mën nañoo ñàkk. Parce que Sénégal moom bu soxla woon suñu bopp sax ñu jox ko. pour Sénégal nekk Projet privé ak ay di ko jiima créer ay multi service ak ay ñoo xam ne dañoo am doole.
Waaye projet privé.
Fii doole Yàlla rek moo ko am. Defe naa aussi ku am ku Yàlla di ku man am dara amu fi, ku Yàlla dimbali moo fi am. Kon nañu teg affaire bi ci yoon. Mu négocier di négocier ak ñun ba Yàlla dogal mu am yeneen problème yu ca dox. Ñu continuer ñun suñu procédure, parce que na fekk ndem ci Yàlla Alioune Badara Cissé médiateur. Dem ci moom expliquer ko, mu di ci dox ay tànk. Ñu tase fekk Pape Mayel Diop, mi nga xam ne moo jiite woon APR. Ñu dem ci moom, dem ci jamono yi à l'époque Abdoulaye Diouf Sarr moo nekkoon ministre enclavement. Bi ministre bi nekkoon jëppal. Ñu dox ci dox ba dem ci directeur de cabinet maître Omar Youm palais, toog ak moom, waxtaan ak moom, ne ko bu ñu bëggoon ñu gisante ak président, parce que Sandaga ci difficulté yoo xam ne suñu seen moom ñu gisante ak moom, diis ko pour mu jàpp ca, parce que comme moo jëloon arrêté bi ne nañ tëj Sandaga, ba Sandaga lakk ci seen loxo. Kon Yàlla def na mënuñu te ba léegi sax loolu mënagut a leer ba tey, kenn xamul nu mu demee noonu, parce que dafa xëy rek ñu tëj ko une semaine après marché bi lakk. Léegi bi ñu defee noonu, mu ne dina ci waxtaan.
Ñu toog di ko déglu, amul benn réaction. Yàlla dimbali ñu ba Gaston Mbengue ñëw Sandaga, doon am lu mu doon dox. Bi mu doon dox, taseeg suñu benn doyen bu ñuy wax Dame Diané. Mu ne ko: "Ah Gaston, waaw, man suñu marché bi, yow mënoo ñëw tane ci président ndax nga gis ko mu wax ci mu dimbali ñu ci marché bi. Marché bi ni mel ñaaw na pendant des années, marché bi nekk nii." Ah, mu ne ko: "Kan moo am? Est-ce que am ngeen kuréel?" Mu ne ko: "Effectivement, am nañ kuréel." Comme kuréel gi dafa amoon suñu président mooy Daouda Diouf. Gaston xamante woon na moom parce que dañ doon bokk, promoteur la woon di tëgg làmb ak yooyu. Mu ne ko: "Daouda Diouf, Daouda Diouf xam naa ko." Fekk doyen boobu suñu président mi ngi Chine. Léegi bi mu nee jox ma numéro, mu woo ko, jotu ko. Après ci la gisante ak xaritu Daouda bu nekk fii, mu di ko wax Bada Dione. Mu gis ko, après ñu def contact ba nu am contact bi dajeeg moom, mu yóbbu ñu ci Mimi Touré. Bi ñu demee ci Mimi Touré, Mimi Touré defal ñu contact avec président. Ñetti yoon ñu rambaay agence bi. Bi ñu demee ci président, président ñu expliqué ko ni nga xam ne moom la Mujj nañ dem ba ci président.
Mujj ngeen a egg ci président.
Li ma lay wax ni mi ngi nekk 2018. Booba ñu ngi prép, ñu ngi waajal camp, ñu ngi Waaw, 2019.
waajal 2019 daal.
Bi ñu demee, ñu tase, salle bi fees del. Man maa nekkoon, maa jiite woon, maa nekkoon président organisation. Ñu organiser, ñu dem ak suñuy nit. Bi ñu ñëwee, ñu jox orateur yi, ñu wax ak moom, expliqué ko. Keroog dañu ko wax sax ba ne ko bu fekkoon tey jii dañoo am lu ñuy jàmbat, paracétamol sax ku ko manqué ci yow la koy wax. Te jàpp nañ ne aussi mënoo yor réew mi ba pare am ci ñoo xam ne da nga leen di xàjji. Ñuy dund souffrance, ñi ci des di dund lu neex. Parce que Sandaga fi mu ne ñu ngi souffrir te gisuñu kenn ku ñu wàllu. Te itam buñ la soxlaa dañ la war a gis. Wax ko fi nu jaar fépp ak ay ministre am, wax fi nu jaar fépp ak ñi nga xam ne nii.
Bunt bu ne fëgg ngeen fa.
Waaw, buntu bu ne fëgg nañ fa kii. Mu ne man soxla nungu ma onsosis, ku ma xam-xam ne du ma doxee noonu. Parce que du ma jël lu ay nit war a jariñoo, Sénégalais yi soxla ko di ko jariñoo, ma ñëw di ko xëy rek tëj noonu comme ça. Mais lañ ma waxoon, su ma leen ne yëguma ko ba ma tëj lu ko ak li ngeen ma wax ni du benn. Onze bi nag dinaa ko ratifier. Ni may def mooy dinaa ñun defaral marché bi samay fonds propres. Su ma ko defee, kenn ku ne ma delloo la sa place na ma ko war a doll, na ma la ko war a delloo. Daal di woo Abdoulaye Sarr, ministère de commerce bi fi nekkoon à l'époque, temps yi moo nekk ministère de aérien.
Waaw, kii ministre des transports.
Ministère de transport bi fi nekk. Non, am ministère de transport, ministère aérien te dëkk.
Mooy ministre du tourisme.
Abdoulaye Sarr.
Waaw.
Ministère du tourisme.
Ministre du tourisme.
Mu woo ko ci sunu kanam. Daal di ko ne: "Waa Sandaga laa toogal. Marché Sandaga laa bëgg lu mu gaaw gaaw nga recevoir leen, nga toog ak ñoom, waxtaan ak mu ngi tombeek weeru koor, su ma juumut, defe naa mercredi la. Mercredi. Mu ngi tombeek weeru koor. Mu ne ko: "Dama bëgg nga recevoir leen lu mu gën a gaaw. Te nit boo koy defal dara da nga ko ciy boole. Na nga fexe booy toog ak ñoom, ñoom ñu bokk ci li nga xam ne ñooy bokk ci liggéey bi, saytu bi." Abdoulaye Diouf Sarr aussi, Abdoulaye Sarr aussi def la mu ko waxoon. Bi mu defee noonu, Abdoulaye Alioune Sarr.
Alioune Sarr.
Alioune Sarr, très bien, Alioune Sarr trois ngi ñoo ñëw. Alioune Sarr def li mu waxoon. Daal di ñuy boole directeur de commerce Ousmane Mbaye. Ñu def benn réunion, ñun commerçant yi ak moom ak quelques nit ci ay staffam. Bi ñu defee réunion, mu laaj ñu marché bi kan moo ko yoroon. Ñu ne ko marché bi ñun ñu ngi daan fay inspection
du commerce.
Du commerce. Foofu lañ daan fay suñu ay abattement. Mu ne kon ñooñu sax, kon état moom moo xam ñan la seqal marché ak ñu ko seqal. Léegi ñu def ci ñooñ, mu contacté ñoom, contacté gouverneur, contacté préfet, contacté ñi ci war a ñëpp, 14 démembrement de état yi nga xam ne ñoo war a séq ak ñun liggéey bi yëpp, ñu contacté leen ba ñu waxtaan ci ba juboo. Bi ñu waxtaanee ba juboo, ñu def ci ay séminaires yu yaatu ak architecte de état ak waa AGETIP ak CHUTIT ba ministère de tourisme, protection civile et tout, ñi ci war a impliqué wu yëpp, ñu impliqué leen ci. Ba ci riverains
yi ñuy wax daal démarche participative bi, à partir du moment rencontre ngeen président.
Waaw.
Démarche inclusive la woon. Boole nañ leen.
Boole nañ ñu ci biir ba ñu liggéey projet bi ak benn architecte bu ñuy wax Njàmbe. Bi ñu ko defee ba pare, nu toog, nu woo ñu fële ci Diamniadio. Boobu ministère de commerce mi ngi asmana Diamniadio, mi ngi Mermoz. Ñu dem Mermoz toog. Keroog maire de Dakar yebal na fa maire bu HLM, moo ko fa teewaloon, Pape Seck. Keroog bi ñu toogee, ña fa war a ñëw ñëpp ñëw na, ministère de transport ñëw nañ, parce que li ñu doon laaj mooy booba liggéey bi, parce que président dafa waxoon ku bëgg, dama koy faral di tooñe gars yi naan leen dañ naan ku bëgg omelette toj nen. Président dafa waxoon ku bëgg omelette na toj nen. Bi ñu ñëwee, ñu waxtaan ñu ñëpp ba toj nen ni ñu ci soxla woon yëpp, ñi nga xam ne ni jàpp nañ ni lii buñ ko fi defee dina baax, nañ ko mën nañ na mu war a baaxee ñu def ko. Mooy ministère de transport dafa laaj yoon wi pour liberté, ñu xëcc ci 1 mètre 50. Cantine yi nga xam ne moo fi nekkoon, nga xam ne dañ ko tuddee cantine, léegi dootul nekkatee cantine parce que amul sécurité, te aussi capital bu toll noonu ñu defa def ay cantines yoo xam ne 1 mètre sa client sax boo ko amee doo fa mën a toog. Léegi cantine dañ ko yokk def 3 mètres, te dootul nekkati cantine, ay tabax lañ koy def. Architecte bi liggéey ci ba won na projet bi, ba projet bi pare. Bi mu demee won ko Alioune Sarr, Alioune Sarr woon ñun ñëpp ñu saytu ko foofu ci ministère de commerce ba delloo ko chambre de commerce bi ne Dakar, éviter commerçant yépp Ak responsable yi fi nekk, nga xam ne dañoo présenté commerce ci yenn secteurs yi. Nga xam ne, xam nga Sénégal dafa bari kuréel.
Bien sûr.
Ba keroog ay UNACOIS ñu bari woo nañ leen fa, ñoom ñëpp ñu fekke ko. Ñoom ñëpp ñu teew. Bi ñu teewee, xam nga unanimité kenn amu ko. Mais keroog laa mas a gis loolu Sénégal. Ñëpp Benn affaire.
Ñëpp d'accord.
Nu saytu ko ba toog. Keroog ñi ngi am ay asiko sax yu fa doon tëgg, tudde ma président Macky Sall docteur Sall. Bi nu defee noonu léegi, nga xam ne nañ projet bi, bu nu amee lu ñu ciy changé, ñu changé. Bu fekkee lépp baax na, ñëpp ne baax na nii. Ah, ñu dem élection comme président aussi nag, nit ki bala na naam dafaa ne. Ñun ñu def suñuy tic tac, waxtaan ak suñuy bokk, dem ci kenn ku ne, dem ci say bokk ne: ah, comme président defal nañu teranga ju mel nii nag, nu ñu koy fayee? Parce que nu Sénégal xam ku ñu defal teranga dañ lay bëgg di fay lu baax. Ñoom nan lañ koy fayee? Ñun ñëpp ñu dem. Am na ci ñoo xam ne sax dañu mujjoon mer ne ah non, c'est-à-dire ñu ne non, ku la defal teranga, parce que àdduna nit ku ne secteur ba nga ne ci ngay defaree sam réew.
Ngeen daal ciy taq rib.
Ñu taq ci rib. Keroog bi Yàlla xam na ne bi ñuy dem di nga xam ne parrainage bi mu ñëwee, man ci suma loxo dem naa ci Mimi Touré, yëkkati 4016 parrainage jox ko. Xam kooku jàppale la, gis ko.
Waaw, léegi Léegi mujj nañ leen a naka la mujjee ba ñuy yegsi ci tëj bi, toj bi, toxal bi?
Toog. Li ci laa ñëw. Gis nga affaire dafa dafa gudd.
Bien sûr, c'est important. Ayca, bismillah.
Sa aussi dafay am loo xam ne foog nga expliquer ko Sénégalais mu reer leen. Parce que am réew boo ci bokkee aussi, bokk ci ñi koy defar, bokk ci ñi ko war, bokk ci ñoo xam ne aussi da nga bokk sax ci ñi ko defar, parce que ñun ñëpp kenn ku ci ne am na loo fi def.
Mais ñiy wax, ñi ñuy déglu, li tax ñu woote jotaay bi mooy, wax dëgg fa ba ñu ko tëjee ba léegi brique tegaguñu ko.
Brique.
Brique tegaguñ ko pour liggéey bi tàmbali te waxtu yi waroon naa fekk ñu livrer ko.
Waxuma la brique sax, mais Ma ne.
Ci délai yi ñu joxe woon.
Xam nga fii lu fi ne. Affaire politique lañ ko bëgg a def, te ñun duñu nangu aussi kenn duñu politique.
Léegi ñëwal, président mujj falu.
Président bi ñu defee noonu fal ko.
2019.
2019 bi ñu ko falee ba pare, ñu toog, mu fal ay ministre am, ñu toog ba gis ku ñuy wax Abdou Karim Fofana. Ministère de l'urbanisme. Génne fële ñëw. Bi mu ñëwee, li mu njëkk a def, dafa ñëw rek jox ñu ay convocation, woo ñu chambre de commerce benn matin, du ma ko fàtte mukk, le 5 août. Ne ñu le 10 août dañoo bëgg yéen ñëpp ngeen jóge foofu yëpp. Keroog man mii nga xam ne maa kii, man damay gaaw a gis sama bopp sax, gars yi ñoo mu defal, ma ne leen kii na ko kenn tontu ñu dem, parce que kii respecté wuñu, parce que ay kilifa yoo xam ne ñi ngi fekk seeni maam depuis yow ñu nekk fa, presque boo dee seet sax lu bare bare lu xam ne mën nañ ko expliquer du fi xaj, nga ñëw naan leen le 5 août, le 10 août ngeen jóge fii, respect amu fa.
Waaw, moom même est-ce que dafa jàppoon ni processus bi yëpp yemboon na, donc day ñëw rek
Parce que booba dama la doon expliquer ba egsi ci.
Mais comme déggoo ngeen ci lépp kay ba d'accordoon ci, xëy na.
Non, déggoo bi dafa am lu ci dugg. Déggoo bi li ci dafa am lu ci dugg, parce que bi mu ci duggee, nun bi ñu demee ci président de la République, dafa am ci dafa neexul maire de la ville, maire Dakar Plateau, muy Alioune Ndoye. Parce que suñu dem ci président neexu ko, mu taxaw ne dina poser ay acte pour yàqal na projet boobu. Mais damaa jàpp ni su fekkee da nga yor sa maire, nga yor maire bi, ay commerçant yi nekk ci marché, dem ba lijjanti projet boo xam ne 5 milliards la. Parce que projet bi li coow li bari bari, maa ngi ciy dégg ay nangami milliards, nangami milliards. Projet bi ñu ko liggéey ci lu sérieux, nga xam ne ministère de commerce da ko liggéey ci sérieux, 5 milliards la budget bi doonoon. Nu toog ba yàgg di ci dégg ay 10 milliards ak di te 10 milliards yi bi yoo dee seet, projet la boo xam ne kenn xamul fu mu jóge. Parce que projet boobu
Bokk yéen moom leer na leen ni bii ñuy dégg wala bii Dakar Plateau yor bokkul ak yéen bi nga xam ne liggéey ngeen ci.
bii fi ne nii ñu di ko bii fi ne ba tey ñu di ko bokkut ak projet bi Waaw.
Te président joxewoon ci ndigal.
Ay ndigalam. Nga xam ne dañ ciy liggéey 14 démembrement de état yépp ak ñun ñi nga xam ne ñoom ñun la affaire bi concerné, muy bénéficiaires yi.
Waaw, naka la ngarale bi amee diggante mairie ville ak mairie Plateau? Yéen bi yooyu amee, naka ngeen ci taxawee? Da ngeen di kon ne di waxtaan ak kii, waxtaan ak kii, wala yéen da ngeen jàpp ne amoo leen lu ngeen waxtaan ak mairie Plateau?
Non, non, amuñu ci waxtaan parce que Mënuñu ci wax, mënu ñun non, maire Plateau, comme ni ma maire Plateau moo amul considération ci commerçant yi. Nañu waxante li fi nekk, parce que nit aussi doo ko bu ngeen bëggee nekk ci jàmm.
Waaw, léeg-léeg ma dégg commerçant Petersen yi bàkk ko nag de.
Waaw, parce que ñi koy gis nga àdduna. Man Sénégal damay toog ba ak dama naan ñun commerçant yi sax lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp. Parce que des fois nga gis ci plateau sax ku tàgg ci plateau ba di waxal ñi nga xam ne nii ñoom ñoo amee jafe-jafe te yoon nekkul, parce que dafa am ñoo xam ne ni dañuy dundee commerçant mais dundaluñu commerce. Parce que mënoo toog ci plateau di waxal ay nit yoo xam ne li la leen metti sax xamoo ko. Man mii di wax ak yow tey ji am naa sañ-sañ tax, parce que li ma wax dama koo dund, muy sama alal ma am ko fa, keneen am fa alalam am ko fa. Kooku bu la waxee mën nga ko comme, mais ki nga xam ne nii tey table sax boo ko laajoon tey ji marché ba amu ko fa, mais kooku bu ñëwee di la waxal ay mbiram, am defe naa ne am na noo xam ne bu ngeen waxee ne sax mu bàyyi leen ñu di nga xam nga Sénégal ni muy doxee.
Moom waa Petersen ñi ngi koy wax ni mu respecté, parce que loolu mooy politique bi fi nekk. Ñun Sandaga dafa am loo xam ne ni réalité la. Moom su fekkee ne dafa am loo xam ne dañ ko cee waroon a impliqué te impliqué wu ni, kooku moom ak état la. Parce que état moo xam ay démembrement, ki war a bokk ci projet ak ki ci war a bokk. Suñ projet ba ni koy defar, nga xam ne dañ ci projet bi maire de la ville dong la ci état bi boole woon. Ñoom nag bi ñu demee ba ci biir, gis nga bu fekkoon ne tey di Alioune Ndoye nekkul woon ci camp présidentiel, du ko ñemee, parce que moom xam na ne li mu def daf ñoo tooñ ba ñu yàq suñu àll. Alioune Ndoye la gën a xam ne lii ñu nekk nii mu di mu nekk ko ci marché Sandaga di ko dund ko souffrance. Bu fekkoon ne tey jii ci dëgg la ak yoon, wallaay la asim kon dina xam na ne moom ci boppam bu tëddee nelaw dina xam ne tooñ nañ.
Léegi lan moo tax avancé wul? Ñàkk déggoo ci projet yi la wala lan la?
Ñàkk déggu ak teg ak taw ak teg ci loo xam ne du dëggu. Gis nga dëgg, lépp lu mu àndut du dem.
Léegi ñoom bi nga xam ne moom lañ yor te yaakaar te ne boobu mooy dem, lu tax mënuñu koo tàmbale wala procédure judiciaire yi entre ñaari mairie yi moom moo ko bloqué?
Waaw, parce que xam nga politique moo ko bloqué rek. Te politique bi li ci ëpp mooy li Alioune Ndoye moo bloqué, moo bloqué affaire bi, parce que nag du ñu wax lu sérieux. Bu ñu wooyee danaan nu xam nga temps yi déggoon nga fi ñu ne def nañ appel d'offre ak benn société xaw ma ak kaat xaw ma nan. Bi ñu ñun dem nañ ba def suñu investigation ba xam ne société boobu nee na da ko receler, mais c'est pas vrai. Dem nañ ba dem da nekkul, parce que ñoom mënoo xam nga compte mënoo def appel d'offre, société bi respecté li mu waxante woon ak moom. Kooku da nga koy xanaa da nga koy yóbbu ci procédure, ngeen def procédure bi, nga ne réussir, mais yow doo xëy rek yow maire bi ne ko allez demal, man liggéeyatuma ak yow comme ça muy loolu dafa yomb. Mel ni koy wax ak ay xale. Ñun bi mu nu wooyee loolu la ñu wax, mais bi ñu demee ñun def nañ suñu investigation ba toog nañu ak ñi nga xam ne ni ñoom ñoo yore projet bi, waxtaan ak ñoom, dem ba nga xam ne toog nañu ci ñi nga xam ne ay kilifa lañu yoo xam ne ñoom bu ñuy defanteek ñoom ñoom lañu, parce que tey dafa am ñoo xam ne ñooy suñu kilifa di kilifa maire bi, muy préfet ak sous préfet yi. Ñooñu yëpp xam nañ ne li Alioune Ndoye wax ne dafa résilier contrat bi ak ñoom nekkul. Kon loolu ay retardement la ak projet bi nga xam ne nii tey jii toj na, ñëw na toj immeuble, bâtiment central bi. Bâtiment central bi, waa maire de la ville ne nañ ñoom ñoo ko moom. Moom mu ne moom la ko acte 3 bi jox. Mais léegi kan moo fi nekk? Président de la république. Moom mooy père de la nation. Mais moom moo war a tax nag arbitre su fekkee ne bëgg nag njabootam nekkaan ci jàmm. Xam ne moom la mu waxoon.
Da ngeen a mënul jotaate waat ci moom wala?
Non, mënuñu jot ci président. Président mënuñu ko gis temps yi rek ci ginnaaw bi élection locale yi di jub. Man mii de dem naa palais boo xam ne dafa éviter woon département de Dakar délégué yi fi ne.
Ak a mën a déglu émission bi, mais xam naa instant bi peut-être mu ngi ci lijjanti gouvernement beeg premier ministre beeg yooyu. Xëy na tey moom tey moom xëy na xam naa tey moom dégluwuñu.
émission bi dana xam ne
Mu ngi lijjanti premier ministre Xëy na dina am ko jottali.
njabootam goo xam ne daal la mu waxante woon ak ñoom. Waaw, la mu waxante woon ak ñoom, njabootam goo xam ne muy waa marché Sandaga. La mu waxante woon ak ñoom ba yëkkati woon ko teg ko muy projet boo xam ne liggéeyoon nañ ci xaalis booba ñu ci defoon ak temps bi ñu ci defoon lépp. Ay nit a ngi ko jël bëgg ko politiser ba jël projet booba sànni ko fële. À cause de ki diggante Abdou Karim Fofana ak Alioune Ndoye, ñoom ñaar ñoo xëy jël projet bi teg ko fële. Surtout Abdou Karim Fofana, parce que aussi bu la falee ministre de l'urbanisme, nga ñëw dugg ci ñu ay nit woo la dugal la ci loo xamul. Boo demee ba découvrir ne lii ñu lay wax nekkul, parce que ba mu ñëwee woonu chambre de commerce dañoo génne kayit yu leer jox ko, kayit yoo xam ne ña fa toogoon sax nga xam ne ay préfecture, lu préfet bi fi ñu nekkoon à l'époque, ñu di ko wax Aline Ba Aline Badara Samb.
Badara Samb.
Moom mi ngi woon signature moom, parce que yëpp daana ko fréquenté. Gouverneur bi da bokkoon na ca loola. Mais boo ca gisee ñooña nga teey woote waat waxtaan. Boo wootee waatee waxtaan nga tegaat mbir yi ci yoon. Su ko defee di nga xam ne ñii dañ lay nax wala lii ñu la wax moo nekk. Nga jël mbir bu fekkee liggéeyal Sénégal rek. Mais booba Abdou Karim Fofana politiquement boppam da doon jiima defaral nag, nañ waxante dëgg, parce que dafa woon na ne Sandaga moom bu ko yàqee rek def nekk maire de la ville, parce que boobu loolu la doon rêvé. Parce que Sandaga coow li bari na, xamuñu Sandaga lu ko fondement, xamuñu ne Sandaga aussi xam Sandaga taarix la. Sandaga du lu ñuy song nii rek de ne wuu ku ko song gone koy song, gone koy song, mais maga koy daan. Ba mu ñëwee song ko gis na ko, te keneen ku ko song ñi ko fi song gis nañ ko, parce que nit boo ñëwee ci mbir def ci jël ci intention bu rafet, suñu borom lay jàppaleel boppam.
Est-ce que laxasoo leen ci jaan yéen it?
Non, mënuñu, non, laxasuñ ci jaan lax, mais xam nga nit ki fu muy suturloo. Man mii di wax ak yow, Ablaye. Man mii di wax ak yow rek ma commencé ko te bari naa ci ay morom. Man mii di wax ak depuis 92 ba léegi maa ngi ci àll bi. Tey jii li ma yàqule ci Sandaga kenn xamul nu mu toll ak samay morom yoo xam ne dañoo demoon ba liggéey depuis 92, liggéey ba jàpp ne war nañoo mën a dellu seen réew, jàpp ci développement réew mi, ñëw investir ci seen alal. Mais tey ji ñun Abdou Karim Fofana dañoo yóbbu ci chômage.
Kon ñoon dinañ xëy fa nu war a doon liggéey, mu doon bañ ne duñ fi jógee. Sénégal gépp toog, ñu ne duñ fi jógee parce que xamoon nañ ne lii lay mujjee, parce que dañuy.
Seen nekkin champ de course, parce que yaa ngi wax chômage ci dégginu nii, dañ leen a toxal yóbbu leen champ de course. C'est vrai que bàyyiwuñu kenn ci ñi nga xam ne ñoo fa amoon cantine quand même, transfert bi ça c'est fait. Mais seen nekkin champ de course, naka ngeen naka ci bu doon sax ci xayma la, c'est-à-dire ca la nga daan am Sandaga ak champ de course, mujj gi chiffre d'affaires bi nu mu demee ci dayo bi?
Ma ne, xam nga nu mu fi mu nekk nu mu demee. Champ de course ba nu fa yóbbu dañ ñoo rey, parce que kenn ku la wax dëgg rek champ de course dina la ne bu xëyee mënu faa jële 5 dërëm yu mu yóbbu këram.
Lu tax clients yi dañ dul ñëw?
Kenn xamu ko.
Dadul marché.
Du marché parce que defin ba baaxul, en même temps dafa enclavé. Du marché. Champ de course bari na fi ñoo xam ne ñu ngi biir Médina gi jege ko lool. Tey boo leen waxoon champ de course xamuñu ko. Tey boo leen ne woon champ de course xamuñu ko. Tey jii boo fa duggoon tey jii yow da nga naan mais lii noonu la benn demee ne. Xoolal, xoolal, xoolal tey jii Sandaga, dama lay wax ne la champ de course googu ba nu fa yóbbu, am na ñoo xam ne wallaahi la si Ablaye Cissé defuñu fa 15 jours faatu.
Allahu akbar.
Xam nga kii dimbalee nga xam ne dafa tàmm social di dimbali ak njobootam yaakaar ko muy fayal ay doomam muy jàng, nga xëy yow sa doom buy jàngi sax amoo paas boo ko jox. Yow ci sa bopp booy xëy ci champ de course googu bay ñibbi da ngay dox, booy dox da ngay làqatu. Am na ci ñoo xam dañuy jóge fii di dox ba Pikine di ñibbi, am ñoo xam dañuy jóge fii di dox ba Parcelles Assainies. Wallahi lasim li ma lay wax nii sama tray bàmme laa lay waxal. Am ci ñoo xam ne nii tey jii dañu ña leen doon ñaan tey bu ñu xoolee seen numéro kii ñuy sonné dootuñu jël. Ñu toog di souffrir loolu, di souffrir ba génn àdduna. Tey ñaata nit lu ma la mën a limal yoo xam ne ba ñu jëlee Sandaga yóbbu leen champ de course lañu génn àdduna, parce que gor moomut yenn yi. Moo tax Sénégal suñu autorité bala ñoo defati dara nañuy seet yan conséquence lay jur.
Wala ñu natt ko ci seen bopp tuuti.
natt Voilà. Mi ngay sol jotoo ko, bu ko solal sa morom. Parce que ñoom ñëpp kenn ku ci ne ñi defoon loolu, kenn ku ci ne sa poste nga doon sa poste nga doon agir pour boo defee lii man ci am lii, nga jël ay aw askan sànq leen. Gaañ leen.
Léegi boole intérêt yi commun, ñu xam ni tabax comme daane nañ ko ba pare, tabax rek a ci mujj moo li nga xam ne mën li wolof di wax li mënta ñàkk ñu teel koo def.
Waaw, xam nga fi mu nekk.
Léegi lu tax mënuñoo sóobu ci yoonu nañ ko tabax rek te xëy na jéem a déggoo ci protocole tabax ko? Mooy jàmm ñëpp.
Su fekkee askanu Sénégal leen ñor. Xam nga tey jii dafa am lu dugg Sandaga. Sandaga dafa am benn kilifa bu mag bi ñu demee di ko wax Sandaga, dana ma yii Sandaga de ñëpp ko teg bët, waaye yéen la ko Yàlla séddee. Ñoom Sandaga dañ caa teg bët, te nañu xam ne niñ ci tege bët ñoom noonu lañ ci tege bët ñun ñi nga xam ne ñun la ko Yàlla séddee. Gis nga lu mu leen jaral, jaral nañu lu ko raw. Tey jii am na ay multi service yoo xam ne ñii affaire bi jëluñu woon dañ gis nga fi mu ne nii dañu bëgg. Xam nga sénégalais dañu ne lu mu yàgg ci mbir bu yàggee mu découragé dem ba ko fi. Kii du ñu dem ba ko bu ñu demoon ba ñun ñii ñu dem ba jeex tàkk, suñu njaboot ñëw dinañ ko continuer di ko suivre. Nañ ñu defaral marché Sandaga ci date bi ñu waxoon, parce que benn fay jógee nga xam ne benn fay jógee ministère de l'Intérieur ñu andil ñu 800 policiers. Tàkkusaani àjjuma jooju kenn du ko fàtte. 800 policiers, defe naa ne média yépp ko couvrir woon. International. Ñu daal di leen ak keroog ministère de l'Intérieur moo ñëwoon encadré Abdou Karim Fofana ak gouverneur ak préfet, ñu taxaw ne bu ñu fi jógee 45 jours ñu defar ko. Waxuñu woon un an de, 45 jours ñu tàmbali liggéey bi. 45 jours ñu tàmbali liggéey bi. Depuis boobaak léegi 2 ans dem nañ ba 2 ans yi tegal na. Tey jii bi ñu tojaatee bâtiment beeg léegi, tey le 12 bii lañ ko toj, le 12 août ba un an ñu nekk fi naan ministère de ville de Dakar, maire Dakar Plateau ñi ngi koy xëccoo, ña nga dossier baa nga tribunal ba léegi kenn mën na ci wax dara. Ñu naan léegi ki nga xam ne parce que dañoo toogoon ba commencé di gas, ñu toog ba yàgg ñu ne arrêté nañ affaire bi, gisatuñu fa ña fa nekkoon, ñi nga xam ne ni ñoom ñoo yore affaire bi, parce que affaire dafa am lu mu laaj. Moom dafa gis nga nañ ñu respecté ñun commerçant yi, xam ne aussi am na ci ñoo xam ne ni tey jii ñi ngi Sandaga di jaay, ay doctorat lañu, ay licencié lañu, dañoo jàng ba amatuñu fu ñu jëm, ñëw mujj viré ci commerce. Duñu ay naxa naxa. Ñu taxaw naan nu bon c'est yow mën nga taxawal projet boo xam ne tey ji liggéey bi mën na commencer, amul bureau de contrôle. Waa AGETIP gi war a saytu sa liggéey, ñoom ñu signé woog ñoom contrat. Ah, ñi nga xam ne nii tey jii ñooy architecture yi nga xam ne ñoo war a saytu liggéey bi, signé woog ñoom seen contrat. Yaa ngi toog, ñi nga xam ne ni ñoom la affaire bi impacté, mënoo leen a gis, mënoo toog ak ñoom wax ceeg ñoom. Da ngay xëy rek wàcce say affaire teg, bu élection jubee nga taf say banderole wane ne man maa ngi def projet bi, maa ngi te projet boobu ngay def, bâtiment centre commercial boobu ngay woon di ko exposé à saa su nekk. Ñun ñoo ko demandé woon président, parce que marché ambulant yi nekkoon ci mbedd mi lañ ko ne président dafa am loo xam ne yaa ngi ko bëgg a def te mënu nekk, parce que nit ki fu mu ne di dund. Bayal boobu fa nekk nga xam ne moom la Alioune Ndoye récupéré na mooy projet, ñun ñoo ko waxoon président ci biir palais.
Ne ko marché ambulant yi nga xam ne ñoo nekk ci entourage bi noonu, bu ko defee da ngay defar benn centre commercial foofu, su ko defee nga recaser leen ci yoon bi libre. Mais kooku kay ma ngay dimbali président ci xalaat. Yow nga ñëw récupérer projet boobu ne dinaa poser samay acte, parce que man kenn du def dara Dakar Plateau te boole wu ma ci. Te yow ñooñu nga xam ne yaa ngi naan dañuy def dara Dakar Plateau, bu nu masaan ñëw si da ngeen naan lu ngeen fi def. Wallaay la sim bu masaan di ñëw dara di ko def Sandaga, bu ñëwee ci wetam taxaw danaa lu ngeen fi def. Yooyu yëpp ay manque de considération la. Gis nga des fois nit am lu ko dal ci mbir sax du ca jàngat. Gis nga Sandaga, dama koy wax Sénégal en miniature. Képp ku bëgg a yor Sénégal di ñu foyee doo fi fal. Man maa la wax lii. Képp ku ñu sàggane da ngaa def Sénégal en miniature. Sandaga, foo dem ci Sénégal boo nee Sandaga ñu tuuti. Am na ci loo xam ne nii mënoo leen ko def mukk tàllal sa loxo, mënta ne, c'est impossible. Nañu delloo si seen xel te xam ne réew mi ñoo ko bokk. Ñii fi nekk dañ fi nekk dem, ñeneen ñëw, te ñun ñi fi nekk continuer di leen fal. Ñun dañu xam nga lu ñu ñor, liggéey suñu liggéey, def suñu commerce. Bu ñëwee nu xool ne sa programme doy na, ñu fal la. Son doytu ñu xëccoo nu nguur, xëccoo nu nguur. Seen xëccoo yooyu ñu def di xëccoo di tiraay di keenaa may defar, keenaa may def, soxlawuñu loolu. Ñun ku man di defar na ñëw defar na suñu marché, delloo nu ko, nu continuer suñu activité. Seen xeex politique yooyu ñu continuer def ko seen biir. Ñun suñu demee ba mbir ma jot ba war a jot, ñun xam nañ la ñuy def, parce que xam nañ ki gën ci réew mi, xam nañ li gën ci réew mi, parce que li gën ci réew mi nu intéressé. Nañu respecté citoyens yi, respecté commerçant yi, xam ne commerçant yi di woon, commerçant yi sax mosuñoo nelaw, mais commerçant yi woon démb, comme na ko ngóor sa waxe woon ca na ko waaje waxe woon, ah yow sa yére yu rafet yi defe nga ne ak nga Sandaga dama ñi ma nga faa taxaw ak sa yére yu rafet, te yow Sandaga ñu wóor na la ne wóor la ne dafa ne duñ sa morom ci dara. Loolu manque de respect la, manque de respect la. Il faut ñu respectante, joxante cër, nga xam ne li nga xam ne moo lu war ci réew mi ñu def ko. Su ko defee kenn ko ne man ci gis boppam.
Mais jotoon ngeen a xalaat avant lii, wala peut-être sax ci perspective au-delà de marché Sandaga, parce que xam na programme état modernisation des marchés, mais am na initiative ci commerçant yu tabax ay centres commerciaux ak yooyu. Sandaga dafa weesu woon yéen lu ngeen attan pour jéngu woon ko, c'est-à-dire proposer schéma boo xam ne ci ngeen koy defaraatee ak xëy na ku nekk delluwaat ca fa nga nekk.
Gis nga
ngeen xool nu ngeen koy fayee. Loolu attanoo leen kon yéen commerçant?
Bien sûr, mën nañ lu ko raw.
Mu bañ a doon argent public, xaalis boo xam ne ci nguur gi lay
Mën nañ lu ko raw. Ba fi mu nekk nii tey jii, seen xëccoo bi ñuy def, bu ñu ko joxoon ni defar ko bu ñu Bàyyi ni defar ko defar bu gën fii.
yéen bu ñu leen bàyyee ngeen tabax ko.
Xoolal centre commercial yi fi commerçant yi tabax, amu ci benn boo xam ne tey mën nga fa am place. Ñoom seetal centre commercial yi jël alal réew mi yàq ko fa. 4C ngi nii Félix Houphouët, benn commerçant boo ko doon jox sax gratuit du ko jël. Ba ci centre course gi ngay wax nii, boo fa ñëwoon doo xam ne fii marché la. Say journaliste TFM gi ñëw nañ fa ba tàyyi. Ñoom mën nañ ma seere li may wax. Boo fa ñëwoon doo xam ne marché la. Bu ñu ko joxoon ni defar ko defar bu gën boo xam ne nii fépp fu ñu taxaw, parce que expérience fait la différence. Gis nga nit ki li mu nekk di ko dund di ci yëngu, moom xam na nan la koy defal ba améliorer ko, xam na lan moo ci jekk, xam na nan lay ubbee bunt ba ak nan la porte ba war a taxawee ak nan lay taxawee ba clientèle bi mën a am accessibilité ci biir. Suñ la ko joxee, gis nga place yi fi mu ne centre commercial boo fi gis ak lu ñu fi tabaxal, ñun bu ñu ñëwee pour ñu installer fa suñuy bagage, dinañ fa defaat lépp loolu, parce que mënoo ñëw rek installer say bagage, foog nga ñëw décorer, def say affaire. Kon déjà boo ca defoon 10 milliards, ñun bu ñu ñëwee nañ ci def 20 milliards. Ñun bu ñu joxoon Sandaga gi ñu defar ko defar boo xam ne ni ci temps bu gàtt, defar bu yéeme boo xam ne ni ñoom ci seen bopp dinañ xam ne ñun ñii bu ñu jàppee ay commerçant yu jóge ci àll ba rek, ñu ay dongaay daara lañ nag, mais am na lu ñu Yàlla jox.
Bien sûr.
Ñu ci ëpp ci ñun am na ci loo xam ne ni seen kër ñoo koy da presque sax bu ñu ñëwee ex architecte bi koy defar dañ la naan néeg lii lañ ci bëgg, lii lañ ci bëgg modifier, te da ngay d'accord. Place yi ñu yor, kenn ku nekk nii boo ko demoon ci place am nga xool ko modernisation ak la muy def. Mais Sénégal léegi da ngay gis ci commerce bi sax loo xam mosoo ko fi gis. Europe nga ko daan gis, mais ñun ñoo ko fi def ñun. Kon nañu jëlu seen xel. Bu fekkee président dafa jàpp ne moom li muy def ci réew, nañu jox marché Sandaga, jox ko commerçant yi ñu defar ko. Xoolal ay pas fait publicité Daaru Nayim yooyu, ay centre commercial Xelkom yi nga xam ne ay commerçant yi mag ko defar. Xoolal Touba Sandaga, mënoo fa am place. Mais ñoom bu fekkee ne dafay am loo xam dañ ko bëgg di defar naa modernisation marché boo xam yow ki nga koy jox bureaucrate la, xamul dara ci marché. Daanaka ñi nga xam ne ñëpp ñoo jóg mënu marché ba loo ko moderniser du dem na mu du dem na nga ko bëggee à temps, du dem, coow rek nga ciy dégg. Da ngay gis marché boo xam dañ koy commencé mu def 2 ans, ña fa nekk génn di ñaxtu. Gis nga marché Ndiobène Taï bërki dem, gis nga yeneen marché yoo xam ne ñu ngi fi, marché Tilène bu Ziguinchor ak yeneen marché yoo xam ne nii tey jii ñoom bañ ci dugalee seen loxo la affaire ba kale, parce que duñ ci impliqué ñi ko moom. Sunu marché Sandaga gi nag foofu lañ ko bëgg a jëmee te duñ ko nangu.
Lan ngeen mujjee jàpp ci marché Sandaga ci bëccëgu tey bi? Parce que 2 at yéen a ngi ci Seen liggéey, comme ni nga ko waxee, yàqu na ci ñu bëri. Ñi seen ndigg dëgërul woon jaare nañu fa fayit, wala am na sax ñu génn ci commerce bi dem defi leneen.
Dem defi leneen, bien sûr. Am na si ñoo xam ne tey ñu ngi ciy leneen. Am na si ñoo xam ne tey dama lay wax, ña nga dem ci àll ba béy, te mbay ma ñuy béy sax taxul ñu naan mbay, mais amuñu pexe parce que du ñu xëy toog Dakar di taxawaalu. Am na ci ñoo xam ne ni tey jii ñi nga xam ne dañoo amoon fii seen soxna, nga xam ne fii lañ leen takke, ñu nangoo ànd ak ñoom dem, dem na, ñu nanguut a ànd ak dañ ne non, duñ dem, tàggoo. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nii vraiment ba ñu avant ñu ko doon def waral nañ ko saytu, jàngat ko, xool. Parce que gis nga Sénégal, boo defee estimation bu solide rek nga xool place bu ci ne dina jël ñetti nit lu mu néew néew, dama la ko waxee noonu. Ñetti nit da ci dund. Nga jël par exemple combien de Sandaga, xam nga ni mu tolloon gauche droite, nga jël leen recaser leen centre de course. Am na ci ñoo xam dootuñu mën a topp parce que yow lu loo xam ne yow mënoo caa dund, defe naa doo ànd ak kenn di ci dund. Léegi ñooñu ñëpp presque boo ko calculer plus de 500 000 personnes.
Te yéen amuloon accompagnement de ndàmpaay?
Non, amul Amul ay mesures de teguñu ko ci yoon.
amul amul.
Même li ñu waxante woon ak ñun ay contrat de retour, parce que ministre bi li lépp li mu taxoon dem na ba ci kilifaay diine yi nga xam ne sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu wér, ak kilifaay diine yi dem Tiwaawan, fépp fu mu taxawoon wax la mu waxoon defu ci dara. Parce que daf nu ne woon boo gisee am na ci tiraillement boo xam ne sax man maa ngi moom ci l'Observateur bi. Def nañ ko fi man ak moom. Parce que bi nu toogee ñu ne bu nu tëbaskee ba am 2 fan dinañ dem. Journaliste dañoo ñëw ne yéen a ko wax, comme yéen a ko wax def leen. Ñu ne leen man ma ne leen bu ñu defee ñoom li ñu waxoon, ñu def li ñu wax. Tant que defuñu li ñu wax, duñu def li ñu waxoon. Man sama bagage ba fi may wax ak yow bi nu ki samay mbokk ñoo ñëw jóge Bawal ñëw dindi bagage yi, mais dama leen ne bagage nañ ko yàq. Parce que man nitu parole la, su ma nee lii loolu la. Parce que moom mënuñoo taxaw ne ñu dañuy defal ay contrat, dañuy defal ay mesures d'accompagnement, la ñu waxoon lépp jóge fa parce que def nañ benn déclaration. Mais ñoo taxaw ci télé bi ne lii, taxaw ci kilifa diine ne dinañ ñëw ci seen kanam, ci kanam sëñ Muntaxa, nga xam ne dañ signé contrat ak ñoom, wan leen ne leen marché bi dañ ko defar ci durant 40 24 mois. Ci 24 mois bu ñu góorgóorlu ba góorgóorlu sax ci 10 mois lañ koy defar, bu ñu góorgóorlu ba góorgóorlu. Loolu yépp ñu waxoon phrase daal di xëddeen, dara amu ci. Tey ji ñu toog ba naan 200 et quelque.
Tegaguñu brique ba léegi.
Tegaguñ fa brique, waxuma la teg brique sax, waaye lu loo xam ne nii mën nañ koo wax teg ko ci taabal ji moo fa amut. Parce que yow ne nga am da nga defal nga appel d'offre, ne nga signé woon nga ak benn entreprise bu tudd Ecodara. Entreprise yooyu nga signé loon ñëpp, ñoom ci seen wàllu bopp ne nga contrat bi nga defal na ñoom recelé nga ko. Te boobaak léegi ñoom dem nañ ci ñoom ne na loolu amut. Yow yaa ngi toog di xaar leneen. Léegi lan ngay xaar? Ñun dañuy toog di xaar ba kañ? Dañ leen ne nag ñun ñi nga xam ñoo ngi waxtaan suñu biir, temps bi yàgg na. Tey jii boo ko calculer, li ñu évaluer mooy suñu toogee diir defuñu dara, ñoo dinañ dellu fële di parce que du ñu continuer di souffrir. Demal
Am na architecte yu ci dugg nekk ci valeur historique gu patrimoine bi, lu leen intéressé la. Yéen, est-ce que aussi yéen ñiy liggéey foofu, valeur historique gu patrimoine bi lu ngeen mën a bàyyi xel la?
Bien sûr, mais looloo ñu loolu historique patrimoine.
Yéen Sandaga bëggoo leen ñu déstructurer ko?
Non, gis nga
maanaam defal leen xeetu centre commercial yu moderne yu wax ni ay day am lii ak lii ak lee, mais bëgg ngeen ñu taarix wi des fi.
Des fi effectivement. Mais laay gis nga ñun ñu tukki. Ñun fu ne dañ faa dem. Gis nga da nga daan dem fenn nga ne Sénégal, du ñu xam. Nga ne marché Sandaga, ñu ne ah, foofu mooy Sénégal, ñëpp xam ko. Man dem naa fi Milan, ñuy football ba benn may football nag benn kii, ma naan mu kii li may wooyee Sandaga, Sandaga la may wooyee. Ma tourné, ma ne ko: "Yow, lu tax nga di ma wooyee Sandaga?" Mu ne ma: "Barki démb laa fa jógee." Xam nga kooku patrimoine la boo xam ne nii, bon, ci wàllu culture, ci li nga xam ne ni moom la indi war a indi Sénégal ci tourisme. Lépp nga jël ko yow détruire ko. Gis nga Sandaga, jour bi ma gisee ñu di ko daanee, wallahi la asim, jour boobu dafa mel ni àdduna lañ mayen. Nga xam Sandaga ak ni mu meloon ci histoire, nga xam ne bale buñ fa daan fecc bale, nga xam ne daf daan am.
Lan ngeen mujjee yaa waxtu wi daj na, dañu bëggoon def historique bi nit ñi gën a mën a comprendre yéen ci seen taxawaay, ci seen nekkin, ba ci seen dundin, parce que aussi c'est vrai lu bëri yàqu na. Mais lan la gaa yi mujjee jàpp, ñi ngeen àndal, lan ngeen mujjee jàpp tey ci li ci kanam?
Li ci kanam, liñ ci jàpp mooy sunu bataille dañ ko continuer di ko xeex. Sandaga, comme li ma la wax la, Sandaga mënuñu koo jox benn multi service ba tax ñun ñu ñàkk ko, parce que ci loolu lañ jëm. Ñun Sandaga, ñun li ñu gis di ko doxee nii, dañoo gis ne Sandaga dañ ko bëgg a raafal benn yoon mu jeex, defi ko leneen, te loolu duñ ko nangu. Sandaga nañu ñëw ni ñu ko waxee woon, patrimoine la, daane nañ bâtiment ba, nee nañ mën nañ ko restaurer ba mu taxawaat comme na mu meloon. Nañu continuer def ko noonu. Buñ ko defut, Nun Sandaga, bu fekkee dañ ko bëgg a def, bu fekkee ci affaire tabax la ak structure bi, nañ ñëw jox ñu ko ñu defar ko. Mën nañoo dem jëlee ay architecte, parce que Sandaga ñi ko defaroon, Sandaga googu ñi ko defaroon ñi ngi fi. Ci dëkk yooyu, dëkk yi ko defaroon xam nañ ko. Ah, day am loo xam ne nii temps bi moo ñu ko moy, mais lu bari bari mën nañ ci développer ba leeral ci Sénégalais yi loo xam ne li ñun suñu taxawaay mooy li ñu jàpp mooy opportunité bi nga ma may, dama la ciy sant bu baax pour ñu mën ko leeral. Président de la République moom moo nu waxoon li mu nu waxoon, li mu ñu waxoon nag dara nag matérialisé wu ñu ko ci. Ña mu ko dénkoon, bu fekkee da ko dénkoon ay ña mu ko dénkoon defuñu ko nag parce que seen bopp lañ fi nekkal. Na jóg nag moom jëlaat projet bi ci loxoom, ñëw teg ko ci taabal ji ne jox ko, dénk ko ñi mu koy dénk, comme ku mel ni ministère de commerce mu yor suñuy mbir, mu jox ko ko. Su fekkee dafa am ñeneen ñu mu koy dénk, ñun nañu defaral suñu marché Sandaga mu continuer nekk.
Xam naa président mu ngi lijjanti gouvernement bi rek.
Waaw.
Bu ci paree rek, xëy na bi yoon moom ki muy samp xëy na dana ko lijjanti bi yoon.
Waaw, man daal loolu suñu coobare daal mooy loolu. Temps bi gàtt na, mais
ci coono. Waaw, mais xuus nañ ci, leeral nañ ci lu bari.
Waaw.
Jërëjëf.
Ñoo ngi
Moustapha, nuyul ñu mbokk yëpp.
Nañ ko dégg.
Ñi la fi yabal ak ña nga yor seen kàddu ak ñoom ñëpp. Voilà, jërëjëf. 18 heures, le journal Jean-Paul Ndour.